Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV. Sénégalais yu bëri ñi ngi naan dañuy libéré Ousmane Sonko, dañuy libéré waale Bassirou Diomaye Faye ci bis yi ñu jëm. Ci moment boobee ci la Conseil constitutionnel daal di génn daal ne kii nga xamante ne mooy président Macky Sall na gaaw organiser élection yi ci lu gaaw. Jëmm ji nag di la marabout milliardaire. Sëñ Ablaye Faye ne ma kaay ma wax la ana naka la ñuy yoree am réew. Bi ci njëkk mooy ay millions la yëkkati def koy enveloppe di ko jox Sénégalais yi. Am na social yu mu def. Bala may waxtaan ak moom ci message bi nga xamante ni war na ko wax président Macky Sall ak lan lay jàppalee Sonko, dañuy seetaan vidéo yooyu soog a dikk waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ bi, ñu seetaan vidéo yooyu te doog a waxtaanee lan mooy njariñal xam-xam.
Xaalis moo nekk si biir, bu ngeen ko xottee, damay bañ ngeen xottaale lii ba passé dañoo xottiwaale woon xaalis bi. Waaw, bisimilah.
Waaw, léegi nag yow jëlal.
Waaw, bisimilah.
Yal na la Yàlla.
Yàlla nga am li nga. May leen mama génn.
Yal na la Yàlla fay. Yal na la Yàlla fay.
Bisimilah, yéen nag dina am defee lànk rek. Bisimilah. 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 Ah, non, non.
Ana ñeneen na woo ñeneen ñi.
Ñëw leen, ñëw leen. Bisimilah. Ñëw, ñëw, ñëw. Bisimilah. Ñëw, ñëw, ñëw.
Ñooñu amoon nañ de.
Ah, amoon ngeen di yéen.
Déedéet, man maa ngi doog a ñëw.
Ah.
Maa ngi doog a ñëw man.
Yow amoo woon sànq.
Non, moo ngi nee si loxo bi mu téye, moo ngi ne mu téye si loxo.
Yow amoon nga.
Moo ngi nee sa loxo, moo ngi nii sa loxo meer, ñoo ngi koy gis. Moo ngi nii sa loxo.
Maa ngi doog a ñëw.
Eh, moo ngi nee si loxoom.
Maa ngi doog a ñëw.
Eh, yéen a dugal.
Ah, amul.
Mais yow amoon nga.
Ay waay, seen ko bañ a wax kee dañoo bokk lu ñu sol man.
Jox ko rek,
Ah.
Bisimilah. Waaye am ngeen, am ngeen.
Gis naa ne jëf ji, sëñ bi, toujours dañuy wax naan milliards yi ngay jël di ko jox jaami Yàlla yi, ndax nii la ab sëriñ war a def, ndax ab sëriñ nii rek la war a doxee? Tey lii tamit bëggoon naa nga leeral ci.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid yi, Yàlla na ko Yàlla yàggal ko te wéral ko, ak Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi teewal Tijaan yi, ba si Serigne Laayeen yi nga xam ne dañ doon def seen Laayeen lu yàggul, appel bi lu yàggul, ba si ñaseen yeeg xaadir bàyyi ma kenn, ba si sunu mbokk chrétien yi, di leen nuyu, di leen ziar, di la ma ci coono maa sonnoo si yoon bi balaa maa tontu di da nga tukki woon.
Walaay walaay, fan yii maa woon Paris.
Waaw, maa sonn woo si yoon bi.
Ñu ngi sant bu baax.
Kon xam ne maa foofu seddul.
Waaw, sedd na.
Kon alhamdulilah. Waaw, comme li nga wax rek. Àdduna boo si nekkee, da ngay chaque jour da nga war a di def lu baax. Xam nga tey ñoom président Macky Sall, ñoom Youssou Ndour, ñoom keneen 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 ku mu muntu doon, wala Wally Seck, keneen ku mu muntu doon, booy def lu baax, si xol Sénégalais ngay sax.
Dëgg la.
Boo defee ca safaan bi nag, ñoom ñëpp dañ lay bax.
Dëgg la.
Mais boo amee yërmande, nga am yërmande sa askan, nga am yërmande si doomu aadama yi, koo gis rek bëgg ko te Yàlla rek tax, Yàlla moo lay téyele boppam.
Dëgg la.
Te loolu Sénégal daf ko xaw a manqué. Mun naa wax Macky Sall, mooy Youssou Ndour, mooy keneen keneen, kenn bañu leen.
Dëgg la.
Mais li ñu bëgg mooy ku leen bu nekk si ay xat-xat wala nekk si ay jafe-jafe, nga am ku leen nga gis ku leen taxawul.
Dëgg la.
Que ñoom ñoo yor loxo yu gudd yi. Ñoom ñoo Sénégal bu nekkee ba xat-xat. Nekk si tàng-tàng. Man lii sama politique mooy lii. Moo tax dimbali doomu aadama yi, jël sama alal di ko séddale doomu aadama. Moo tax man président Macky Sall mënumaa yey wala mënumaa def loo xam ne li ma saf la, parce que du ñoom ñëpp laay wax. Du amul kenn koo xam ne soxal naa la dara, parce que fekke ay milliards rek moo tax nit na kilifa. Man ko nekk naa kilifa parce que yor naa si ay milliards milliards. Te mu yoruma ko rek jël sama mbolde wala jël sama yat di ko def ay yat di ko dóor Sénégalais yi. Dama ko jël di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla, ñi nga xam day nekk si mbedd yi di saraxu, di yawaan, di xool li ñu yóbbu seen kër, parce que tey juróom baaraam yi ni mel rek noonu la àdduna bi mel, ñoom ñëpp wërsëg yi yamun, doole yi tolloowul. Kon bu demee ba réew toll fii, borom alal yi nga xam ne ñoo doon dimbali nit ñi léegi kenn gisatu leen, borom teraanga yi kenn gisatu leen, borom ñi nga xam ne dañoo am baat di wax ci kaw ñëpp di leen dégg kenn gisatu leen. Askan bi fu mu jëm? Jooy nan ba sonn, yuuxu nan ba sonn, woote nan wàllu wala ñu ko sax mën a pour ñu dimbali leen ba sonn, mais gis ñu kenn. Ma ni de man ñaan ma Yàlla dénk ay Yàlla dénk ma ay milliards di ko lekk man kese ak sama jabar, di bàyyi ñi nekk si mbedd ñi ko soxla. Moo tax may wax ñi nga xam ne dama leen ñaan ba nekk multimilliardaire, képp koo xam ne yor nga si alal, séddale si ñi nga xam ne danoo yorul, parce que loolu moo lay jàmmal, mooy jàmmal sa njaboot, mooy jàmmal sa ñëpp koo xam ne ba si ki nga xam ni wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne dafa nekk si yow rek dina mun na koo jàmmal. Kon àdduna boo si nekkee, def lu baax rek moo am solo. Moo tax dëgg xam naa am nga yërmande trop. Ba si Modou mi nga xam ne moom télé bi am nañ yërmande, parce que dañuy bëgg kuy dimbali askan bi, kuy jàppale doomu aadama yi, ku dimbale, parce que yow instant da nga may ñaanal chaque jour, dama ñaanal, nga may wax ah wax dëgg Yàlla Ablaye, li tax ma fonk la, li tax ma respecté la, doomu aadama yi rek ngay jàppale. Nekkoo sëriñ boo xam ne day wuti sa askan bi di ko jëriñoo.
Ba ci Modou Modou yi am na ñoo xam yëg naa ne fañ dëkk yaa ngi leen taxaw ci social, di leen jàppale ci seen wàllu luyaas. Waa bitim réew tamit information yooyu jot naa ko.
Non, noonu la, parce que comme lu moo koy xam nga tey xamal ni ba mun naa jël lu ëpp 5 milliards wala 7 milliards loo xam ne pour def ko yëpp pour social kese, te du ma wañ dara. Kon xam nga kooku amul lenn lu muy ragal si réewam, parce que fekkee est-ce que tey ma wax la benn affaire, est-ce que am kilifa bu Yàlla teral, kilifa bu Yàlla jox ay milliards te xam ki mu doon, du ragal déedéet, parce que doo gis lu la jaaxal. Fekkee dëgg rek moo tax ni lay ni ngay wax dëgg, parce que di nga am fit bi wax ko. Parce que réew Sénégal léegi ki ni gën a respecté mooy ki nga xam ne Yàlla da koo teral, te encore bu gisee lu ñaaw wax si. Mais Yàlla fekkee Yàlla dalaa teral te boo gisee lu ñaaw doo ko wax, sa teraanga mun naa wax du teraanga dara. Adduna boo si nekkee boo gisee lu ñaaw loo xam ne day taal sa réew, xale yi di si dee, doomu aadama yu ndaw yi di si dee, xale ay 18 ans, 19 ans di si dee, ah war nga taxaw de nga ni ba ma soñoon ñu doxalee ni réew mi. Réew mi li indi jàmm moo gën li koy taal, parce que amaana ñiy gën àdduna bokk ma ñoom dara, mais day mel ni maa ngi bokk ñoom dara, parce que si réew mi leen dëkk, parce que mun ma jàkkaarloo ay xale yu ndaw di leen ni leen téere ay bal. Est-ce que xam nga dëgg man jaral na ma ma jël li tolloo 50 milliards laa la wax de, ma jox ko président Macky Sall, fekkee loolu rek mooy indi jàmm, ma wax ko ko lii man maa la ko may ndax jàmm am. Tey bu ma leeroon tey bu ma ko joxee président Macky Sall dina may ñu jàmm, ma yëkkat 50 milliards jox ko ko ndax ni am jàmm, ndax bakkani rot yi bu ma sañoon loolu dootu fi amati.
Dëgg la.
Te pourtant yor naa ay kilifa yu bari yoo xam ne ñoo nekk Cour suprême.
Dëgg la.
Pourtant dañu ma wax ah bu ñu sañoon de nii la ñuy doxee réew mi. Mais kilifa yi nii ngay doxal lii, bu ma sañoon du ñu doxalee nii, nii lañ koy doxalee. Parce que am na ay kilifa yoo xam ne ni bëggul nun njiit boo xam ne lu koy neex si réew bi rek la koy def. Déedéet, da bu xool lu la arrangé, xoolal li neex sa askan nga koy def. Moo tax réew bu fa tolloo, dafa baax ñëpp génn, borom teraange yi, borom alal yi, borom baat yi, borom loxo yu gudd yi génn di wax dëgg gi pour ñu indiwaat ci réew mi dëgg. Ndax xale yi ni rey doy na.
Wallaay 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 wallaay.
Mais xanaa xam lu bakkan dafa foor.
Wallaay bakkan.
Boo demee ba instant lijjantoo bakkan bi rot, yow nekkutoo nit.
Dëgg la.
Te dëgg sama xol mayu ma may jàkkaarloo ay manifestation yoo xam ne dañuy tiire ay nit ñuy bal te dara lu warulu ko lu du bugg li man maay def nii, mais bu ko def man maa bëgg lii, ma ne niin bëgg nu lii.
Surtout loolu.
Mais kilifa boobu bu demee fekkee président Macky Sall bu demee ba xam ni loolu da koy yàqal, day tirimal deram, mais ma ni moom kon defatul.
Dëgg la, surtout loolu.
Mais parce que man dama ko naw la woon, mu nekk sama mbokk, ma fonk ko. Ni nekk xaal pulaar, mu dem ba fu mu toog li passé mu ni moom bokkutul. Ma nawloo ko, ma ko yaa ko waxoon Sénégalais yi. Mais bokkutoo ko, gën si ba nga set wicc bu si ñaaw.
Mu organisé.
Parce que boo si ñaawee di nga si bëgg gën di doo si mën a gën. Na jël réew mi teg ko si yoon. Na jël réew mi li nga xam ne da koo digaale ak askan mi mu teg ko si yoon, def ko si yoon. Loolu de bu ko defee, man de pare naa. Ànd na moom te man ñe leer na ma. Ku muntu doon président bu muntu doon, Yàlla may na ma daraja boo xam ne, Yàlla may na ma full boo xam ne bu ma yëkkatee sama téléphone woo la wax la may ma lii, di nga ma ko may. Xam nga ba xam comprendre fu may waxee.
Ñu bëri la nga séq ak ñoom ci wàllu ñaan Yàlla tamit leen ñaanal.
Lu bari moo tax ma la loolu. Mooy ma ne muy moom muy keneen ku fi toog. Yàlla may na ma daraja boo xam ne fu ak lii, parce que am na yu bari yoo xam ne maa ngi koy ñaan nit ñi ñi ma koy may. Mooy président Macky Sall, muy keneen koo xam ne bu fi toogee, ku muntu doon, Yàlla may na ma daraja boo xam ne man bu ma la yëkkee sama téléphone woo la ma la ah bu ma sañoon nga defee nii defee nii, di nga ma ko russe, di nga ma ko may. Kon kilifa yi nga xam ne danoo war a wax, ñoom ñëpp danoo war a génn wax ah lii bu ñu sañoon réew mi nii lañ koy doxalee. Parce que réew ni réew dafa am fu mu toll foo xam ne bu fa tolloo kilifa yi ñoo war a génn wax, mooy borom alal yi, mooy borom daraja yi, mooy ki nga xam ne sa baat boo waxee ñëpp dëgg la. Mais li may bañ mooy nga gis doomu aadama yi nii la rey te yow nga am kaddu booy waxee ñi lay dëgg doo wax, nga am doole booy si jëfee doo si jëfee. Moo tax man moom fii fi may jëfee mooy di social bi, dimbali doomu aadama yi.
Mais man boo xoolee côté social bi sax, am na côté boo xamante ni moo ma gënal te yaa ngi koy def, muy nit ñi nga xamante ni surtout jeunes yi amuloon dara, nga taal leen ba ñu nekk millionnaire, ñi nga taal leen def leen ay milliardaire. Man ci côté ñaan Yàlla bi sax, côté boobu laa gën a bëgg, parce que nit ki ñëw Sëñ Ablaye nga may ko baax na, mais am na ñoo xamante ni mayoo leen, da nga leen a samp, jàngal leen ni ñuy nappee, ñii nga jox leen wérd ñu liggéey ko xaalis yomb leen, ñii nga sangat leen xaalis yomb leen, ñii nga digal leen ay sarax ñu def ko nekk ay millionnaire. Côté boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci côté ñaan Yàlla ak taal ko ci wàllu xaalis.
Dëgg dëgg dëgg, gis nga ñaana nit mu nekk multimilliardaire moo gën a yomb si man. Yàlla may na ma ko te Yàlla dimbali na ko. Est-ce que am na ay doomu aadama yoo xam ne ay junni junni doomu aadama yoo xam ne yu bëri yu su ëpp ay milliardaire la, te gannaaw Yàlla ak dem sama loxo lañ ko jaarale. Kon dëgg dama la bëgg xam ni secret boobu bi ma xam ni moom laa yor, dama ko isee isowaat isee isowaat ba am si résultat yu leen naññ. Moo tax gis nga mi mbir balaa nga si dugg da nga koy mën, da nga koy xam. Dëgg man li may yor du caaxaan de. Ku ko def caaxaan da ngay nax sa bopp. Parce que doomu aadama yi nga xam ne dama lay ñaan, xam nga tey il faut nit ñi di wax dëgg, xam nga du mun du ñëpp nga mën a ñaanal mbir yi jaar comme mu am li nga ko bëggee. Mais fekkee 100% yi, 95% yi ñeme naa waat billaahi wala taala mu ngi sotti, 5% yi mu ngi dëgër, mais maa ngi si def ay affaire pour loolu sotti. Moo tax man bu may ñaan nit bëgguma ko yàkkamti. Dëgg booy ñaan nit ki bu mu yàkkamti, parce que yàkkamti baaxul. Te képp koo xam ne maa ngi lay ñaanal nga yàkkamti, jaru nga may woo, parce que man bëgguma, man du ma ñaanal ko yàkkamti. Ndax mbir ñaanal nit ki mu sotti loolu yombul. Te wax dëgg Yàlla, mais maa ngi si sant Yàlla bu baax, parce que am na ay doomu aadama yu bari yoo xam ne États-Unis, France, mooy feneen, Italie, Mooy Espagne. Mooy Dubaï, muy feneen. Bari na man sax ay kilifa dañ ma invité Dubaï. Te incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla dinaa fa dem. Man ak ñi may liggéeyloo. Wax dëgg Yàlla, dagg nañ sunu lépp. Dañuy dem fa te ay naar yoo xam ne ak ay kilifa yoo xam ne dama lay ñaanal ba nekk multimilliardaire ñoo ma invité Dubaï. Te incha Allah rabbi war naa fa dem. Te kon nga ñaanal nit ki mu sotti. Ba kilifa yi di la invité ngay dem. Nga sëkk ak ñoom ñu lay jox ay milliards milliards, loolu sant Yàlla la. Ma xam ni ko loolu boo bu mu ne bu ma ko mënu woon dun ma invité wala dun ma woow. Moo tax àdduna li si nekk du foofu rek. Ba si feneen feneen, bu ma jógee foofu États-Unis laa jëm après. Moo tax nga ñaan nit ki mu nekk multimilliardaire dafa baax si xol. Parce que boo leen ñaan ni seen xol di sedd, loo bëgg dañ la koy defar. Ay oto yu seer, ay oto yu seer ak ay milliards yu bari lañ lay jox ndax kontaan. Kon nit ki nga xam sa li nga mën, nga koy jëfee. Mu nekk lu leer, nga bañ see nax kenn. Mu nekk loo xam ne dafa leer ak a baax bu ñëpp sëriñ yëpp buñ ko xamoon dañ koy def. Mais sëriñ bi làmmatu baaxul. Sëriñ bu wax mën naa te mënoo baaxul. Sëriñ boo naxee ñii ëllëg doo nax ñii. Mais ñi nekk dañuy sant Yàlla, xam ni Yàlla mooy dogal, mooy mën, mooy maye. Nga xam ñi xam ni ñaanal doom aadama yi mu sotti. Bu la ko Yàlla def rek sant Yàlla. Moo tax chaque jour damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ne instant yii am naa loo xam ne lu jafe la. Am naa loo xam ne ñu bëri bëggoon nañ ko te mënuñ ko am. Mu ñaanal nit ki mu gis kontaan, mu nit ñëw si yow aajoom faju. Moo tax li nga wax nii, pare naa képp ku munta doon si àdduna, pare naa la def la multimilliardaire. Nga xam ni comme ni nga ko waxee, dëgg la, ma jël sama alal di ko jàppale, mais xam nga dëgg. Mënoo nekk si mbedd bi di wax ne doole ñëw leen, ñëw leen ma ñaanal leen. Ah, loo mën mooy nga yëkkati jox leen. Mais nit ki nga xam ne bu la intéressé, bu ko intéressé, bu yëkkati sa numéro, man bëgguma sax. Li gën a wóor mooy nit ki gis sama si numéro bi si internet bi, woo ma, ma defar ko, moo ma gënal nit di ko boole ak nit. Nit boole baax na sax, mais dafa bëri ñoo xam ne da loolu moo gën a wóor daal.
Dañ lay booleeg nit kooku xëy am ay milliards. Def kee noonu nan ko ginnaaw Yàlla yaa tax ma xam si yaa maa tax nga xam si Ablaye. Xam nga te pourtant moom bu réglé woon sax mën naa xam si Ablaye.
Waa kay, yaa tax ma am seen Ablaye, yaa def lii, kon yow warkat nga nag am yooyu. Gis nga yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne sax dañ lay jaay, di ñëw wax la sa yaay, wax sa papa, wax li nga liggéey, wax la lépp, sëriñ bi jaaraat foofu. Yooyu yëpp moo tax li ma gën a doy li ñuy wax sëriñ internet yi baaxuñu, mais dañuy waxul lu amul. Parce que sëriñ bu nekk woon internet bii, am na aajo yu faju yoo xam ne si seen télé bii la seen aajo fajoo. Am na ñoo xam ne nekk na multimilliardaire, si seen import bii lañ ko gisee. Kon buñ toogee di wax seen internet yi ñëpp baax nuñ, dañuy nax seen bopp, parce que ñëpp yamuñu. Ku nekk ak cër bi la Yàlla jox. Mais fekkee dañoo dañ laa da ngaa dem si yeneen sëriñ yi sottiwul, nga dem si yeneen sëriñ yi sottiwul, nga jëm si yeneen ñi sottiwul, mais xamal ni Yàlla moo dogal noonu. Xëy na Yàlla da ngay lamtu ba keroog Yàlla di la daje ki nga xam ne moo la ñaanal nga gis. Mais fekk da ngaa jàpp ñëpp yëpp ñoo yem ay mbir rek, da ngay sonal sa bopp. Parce que tey bu ma la ñaanul yow, fekkee yow gis nga ma ñaanuma la yow mu sotti, mais ñaanal sa moroom mu sotti. Mais waaw, parce que bu jàpp ni ñëpp yooyu ñooy naxe. Xam nga man am na ñu bari yoo xam ne mun ma ko jàppee naxe. Xëy na Yàlla moo leen juboowul. Xam nga naxe mooy ki nga xam ne jëf na mais sottiwul. Kooku du naxe, Yàlla moo dogal loolu.
Kon sëriñ day jikki mi ñaanal.
Sëriñ day jikk mu naa ñaanal. Naxe mooy ki nga xam ne leer na, am na ñoo xam ne dañuy ay courtier lañ, dañuy encaisse sa xaalis te du la defa dara. Loolu mooy naxe. Mais ki nga xam ne jëf na, def na lu mu mën, mais fekkee Yàlla sottiwul ko, wala yow nga am cat, wala nga am liggéey, wala nga am ay gàllankoor yoo xam ne dafa nekk sa yaram, dañ koy seet raxas ba mu set wecci, ñu doog la ubbi sa ay buntu wërsëg. Parce que buntu wërsëg yi dafa am ñoo xam ne dañuy am juróom-ñeenti buntu wërsëg yi ba pare, mais dañuy tëj ñoom sa boppam, dañuy xam ñoom am na wërsëg, mais dañuy tëju. Tëju boobu nag ngay tëjji pour alal ba mën a ñëw si moom.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Parce que du ma la fen, am na ñoo xam ne ñu bari maa ngi sëkk ñoom ñaan. Mais mun naa wax 100% yëpp, 95% yëpp sotti na, mais am na ay 50% yoo xam ne ñu 5% yoo xam ne maa ngi ñaan ñoom, mais am na ñoo xam ne day dëgër. Ma xam nii seen mbir dëgër na, mais moo tax yenn saa yi damay dugg xalwa pour seen mbir yi nga xam ne dañoo dëgër, ma gaawal ko pour seen mbir sotti.
Ci lu wér, dëgg la.
Seen dëgg, xam nga am ba ni may waxee nii, am na ñoo xam ne dañ may wax: "Ah, sëñ Ablaye, man de gisuguma."
Allahu akbar.
Waaw, gisuguma lan may wax.
Boobu yàqamti ne.
Waaw, mais ma ko wax defal nànk di nga gis, parce que pare guma. Am na ñoo xam ne sax dañuy gaaw woote: "Ah, gisuguma." Ma ko man pare guma parce que dafa am yeneen yu ma defal. Est-ce que xam nga ñaan dëgg daaj? Am na ñoo xam ne mun nga ñëw tey tey seen mbir sotti tey.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mun nañ sotti suba. Ñii gannaaw suba. Am na ñoo xam ne ñetti, am na ñoo xam ne une semaine. Am na ñoo xam ne 2 semaines. Am na ñoo xam ne 3 semaines. Am na ñoo xam ne weer. Am na ñoo xam ne 2 weer. Am na ñoo xam ne 3 weer. Am na ñoo xam ne at wala at, at ak genn wàll wala 3 at. Si lañ seet mbir sottee. Am na ñoo xam ba si 4 at seen mbir di sottee. Mais bi demee ba weesu juróom, ba mu egg 5 at, sa mbir sottiwul, xamal ni yow mii moom sa mbir moomu il faut ñu xoolaat ko.
Allahu akbar. Ci lu wér.
Dafa laaj yeneen liggéey yu bokkut ak yiñ lay defal. Parce que dafa am ñoo xam ne seen mbir day dëgër këcc, ñi nga xam ne mbir si day dëgër këcc noonu, ñooñu il faut nga am benn sangat boo xam ne da nga la koy defal ñoom pour raxas li nekk sa yaram ak li koy gàllankoor. Kon ñaan mun naa wax am na ku ko weddi rek laajal ki nga xam ne, parce que am na ñoo xam ne dañuy weddi ay liggéey, weddi ay ñaan. Kon Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ ko liggéey woon, mais fekk ñaan amu woon ko duñ ko liggéey. Est-ce que xam nga lépp lu génn si alxuraan rek mun ngeen wax dëgg la.
Wallaay wallaay.
Njabarkat yi ñu ngi fi, liggéeykat ñu ngi fi, ah, cat mu ngi fi, seytaan mu ngi fi, te loolu lépp pourtant gën na si alxuraan. Kon lépp lu la wax si rek dëgg la. Li problème bi ba xam mun na nga ko faj wala mënoo ko faj, Ba xam mën nga ko dindi wala mënoo ko dindi, ba xam ki ngay ñaanal ba xam jig nga ko wala jigul la.
Mënoo ko faj, surtout loolu. Dëgg la, wallaay wallaay dëgg.
Moo tax doomu aadama bu mu nekk am na ay rawaanam, am na li koy kontaanoo, am na li koy merloo. Doomu aadama ba gis am na li koy kontaanoo, am na li koy merloo.
Allahu akbar.
Mais boo gisee li nga xam ne li koy merloo, nga xam li mu doon.
Waaw.
Fekkee rab la wala seytaane, da nga koy jéem a neexal.
Allahu akbar.
Ndax aljanna sax boo ko soxlaa, di nga julli, di nga woor, di nga sarxe, di nga def lu baax pour Yàlla dugal sa aljanna.
Dëgg la. Wallaahi wallaahi.
Milliard, ay milliards boo ko soxlaa, di nga am loo def, toog te toog. Est-ce que xam nga ne dëgg la, am na ñoo xam ne dañuy wax liggéey rek mooy may ay milliards, mais liggéey am na yu mun naa wax.
Waaw.
Bu doon may ay milliards dëgg dëgg dëgg, bari na ñu koy am, parce que tey, parce que am na ñoo xam ne dañuy def ay ñaan pour am alal. Mais wax ma ñaan ñi nga xam ne sacrifice yu bon li muy nga xam ne formation yi dañ koy def.
Dëgg la.
Mais dama la bëgg xamal daal.
Waaw.
Ku bëgg dara, da ngay def dara.
Waaw. Dëgg la. Ku bëgg dara da ngay def dara. Sëñ Ablaye, dafa mel ne sarax bokk na ci li gën ci doomu aadama bi. Sarax, yan njariñ la sarax di def ci dunduk doomu aadama bi?
Tey ma wax la benn affaire, gis nga sarax, am na ñoo xam ne dañ leen wax bu tuurati deret. Mais bu tuurati deret mooy ñi ngi am, ñi am rab bi. Ñooñu rab bi lan la tere bu ko tuural deret. Mais yow sa jëmm terewul la nga tuural deret, parce que am na ñoo xam ne mën nga leen tere tuural deret, yaa ngi tëj seen wërsëg.
Surtout loolu.
Am na doomu aadama yam boo leen tuural deret rek, seen alal ñëw, seen wërsëg ñëw, seen jàmm wala seen wér-gu-yaram yëpp ñu ñëwaat. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi si am ay xat-xat yu métti di leen. Am na ñoo xam ne ki la sëriñ bi la wax bu tuur deret mun na tëj sa wërsëg ba doo am. Moo tax su ëpp ñi nga xam duñ tuur deret ñooy gën a tëju ñi nga xam dañuy tuur deret, parce que rab fekk na am rab boo xam ne dafa bon, mun nga la teral tuural deret. Mais fekkee yow da ngaa bëgg ubbeeku, wërsëg, teraanga, mais tuur deret, est-ce que xam nga man chaque vendredi wala chaque jeudi wala chaque lundi dinaa tuur lu ëpp, xanaa lu ëpp 17, li 17 gëlëm wala 17 nag wala du ko ëpp, ay millions millions yu bari. Parce que dafa am doomu aadama yoo xam ne pour seen alal ñëw ñu am, moo tax ñoo am ñoo xam ne chaque année dañuy gën a yokk seen milliards, day gën a yokk teraanga di mën a, te loolu araamul. Mais lu araam mooy nga rey nit.
Sacrifice ar ak nit, wala nga rey puune, wala nga def yeneen yu bon yi, wala nga jël ganaar jat ko ba mu xamatu bu mu nekk mu dugg si safara, ñu wax la bis boo deewee nii ngay def, nga ni d'accord naa. Am na ñoo xam ne alal da leen jalal, wala ñu wax la da ngay rey sa taaw, wala ñu wax la da ngay rey sa jabar, wala nga xam ne am na ñoo xam ne dañ lay wax sa dem ba àgg dañ lay da ngay rey sa yaay ba bëgg am alal. Am na ñoo xam ne yu bon ñoo xam ne dañ koy def, mais ñoo d'accord ma si ñu koy def. Am na ñoo xam ne dañ lay wax ba bëggee am alal, mais xam nga def ay bayma, ay xar ak béy ak nag ak loolu araamul. Loolu da nga koo def parce que tey pour loolu, pour sa aajo faju la, mais defoo ko pour sacrifice yu bon, defoo ko pour dara, pour sa aajo faju la. Parce que aajo bu faju, booy ngénte da la mu nga tuur deret, loolu araamul, bonul. Booy boo génn àdduna dañ lay tuural deret. Booy gàmmu, booy màggal, lépp da ngay tuur deret, loolu bonul. Loolu da nga koy def pour Yàlla bindal si yiw, Yàlla bindal si tiyaaba, Yàlla ubbi sa buntu wërsëg, Yàlla yokkal la. Bokkul ak bi nga xam ne da nga ko def pour lu bon. Kon alal mu nga ko def sans nga rey lu bon, sans nga def lu bon. Man d'accord man ñi nga, mais man mii li may def doomu aadama yi, alal yi nga xam dama ko defal alal bu leew boo xam ne di nga si mën a julli, di nga si mën a woor, di nga si mën a tabax jukk jamaa, di nga si mën a aji Makka, di nga si mën a def lépp lu baax, xeet lu baax moo war a may def lu baax. Mais defal ma nit doomu aadama yoo xam ne dama lay defal loo xam ne sa ma defal loo xam ne lu araam la, du ma la ko defal. Parce que lu araam man du ma ko def. Man lu baax rek, lu sama diine nangu, lu sama islaam nangu, li loo xam ne ni sama luwaa nangu na ko, moom rek laay def. Parce que àdduna lu mu neex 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 nag dee lay mujj. Kon lenn jarul yu ñaaw nga koy def pour ëllëg Yàlla di la si mere wala di la si fayal leneen lu bon. Mais am na doom aadama yoo xam ne alal lu mu leen jaral, alal lu mu leen jaral te jaru ko, loo xam ne fii lay des, jaru yenn yi. Defal lu lew, loo xam ne sa diine nangu na ko, sa islam nangu na ko, sa luwaa nangu na ko, nga def ko, nga am sa alal. Mais boo si amee alal, bu si soxor. Dama si hôpitaux yi, dama si néew doole yi, dama si ñi nga xam ne am nun nga leen jàppale. Loolu tam moo tax sa alal da gën a yokk, sa teraanga da gën a yokk. Ma xal lu ma mënta d'accord mooy am alal ba pare soxor. Loolu moo ku koy def, xamal ne sa fi ngay mujj du baax, du muy rafet.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Mooy lu may tàggatoo rek, comme lu ma la waxee, àdduna boo si nekkee def lu baax da see am solo. Moo war a ay naar woo ma bëgg ma jox ay milliards milliards, te fekkoon defalu ma woon lu baax, loolu du ma ko am. Pourtant loolu seen MPROD la ko gisee. Kon bu ñu toogee di wax MPROD ak sëriñ yeeg yooyu yëpp ñoo yem, dañuy nax seen bopp. Fekkee affaire naxaati la, kan moom mënul sakk weer wala sakk bis yaa ngi jël ay millions lu tolloo 40 millions, 50 millions, 500 millions, lu tolloo 200 millions, 300 millions, 400 millions, nga koy séddale si doomu aadama yi te du la wañ dara. Mais fekkee affaire naxaati la, is loolu dinaa fa egsi. Fekkee li may def naxaati la, danoo wax lu am Olof Njaay lu mu wax sax, am na lu mu wax, ndaxay maay, xam am na lu mu ko mën a waxee sax, ndaxay maay du yàgg, du yàggee nii. Mais wax na dëgg, fekkee lépp lu ma doon def ndaxay maay la, du fi du yàgg. Mais damay def lu leer nañ, damay def loo xam ne day leer nañ pour ñi nga xam ne damay ñaan nekk multimilliardaire ni kon ñi di ko def. Képp koo xam ne ñaane naa nga nekk multimilliardaire, ngir Yàlla war a suul ci defal ma li ma bëgg. Mu li ma bëgg mooy nga dimbali askan bi, nga jàppale doomu aadama yi. Loo si def nag baax na. Boo si tabaxee jumaa baax na, boo si tabaxee daara baax na, boo si yóbbee sa nit ñi Màkka baax na. Loo si def, man da lan laay bañ. Moom nga leer na yoon nga Ablaye Faye dafa na nga am ay milliards bare nga téy sa milliard te doo si def lu baax.
Leer na.
Waaw, wasalaam.
Tey gis ngeen le marabout milliardaire Cheikh Abdoulaye Faye, waxtaan wu am solo bi mu waxtaan, mu nekkoon waxtaan wu bëri njariñ, mu doon leeral ci yi xew ci dëkk bi, waaye di leeral ci doomu aadama yi nan la ñu war a def ba dimbali seen moroomu doomu aadama, ndax nit ki nite moom mooy garabam. Ay ci mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi doon affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.